103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca sikru laabu xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou santaane na ko ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene amal. Tax nag njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall di ca soññee ko woote lu jëm ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ko xibaar yi. Waa Pastef bu Touba démb lañ doon amal po jotaay mu doon assemblée générale bu fesal nañ ca lu bëri, bokk na ca tere gu sëriñ bi tere na ko wàllum politique seenu taxawaay ci mbir mu ni mel, waaye tam tolluwaayu ko politique bi, rawatina Pastef gu nee nañu investiture ko Ousmane Sonko fii lañ ko bëgg a defee ca Mbàkke, million nit lañu soxla ca boulevard Ndoyeen boobee, waaye te waxtaanu nga seen diggante président Macky Sall. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. École Borom Baax doon école boo xam ne kon Serigne Mbacké Mara moo ko taxawal, démb la ñu doon amal seen fin d'année école ba ak taarix ba, waaye tam njàng mañ fay amale, loolu ñëpp danañ ko gën a leeral. Defaat rek pare ba doon ñenn ko dara jaale doon waa Touba ca kanam, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi àllarba jot kër docteur Guèye. Loole mooy li nar a këmmal jotaay bi ne suuti ndikkee ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Tey jii la àllarba di 5 fan ci weeru tubaab di juillet atum 2023, 16 fan ci weeru wolof di weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Rajo UCAB ngeen koy déglu bu dee ci bande FM bi Touba ak li ko wër 103.5 di 103.5, internet bi www.sunfm.com wala www.a2itv.net, YouTube bu ngeen bindee UCAB TV la fekk ñu fa xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB. Cheikh bi moo farewoo ca machine ba, Pape Cheikh Mbaye ci àddukaay gi. Xibaar yi kon ni leen ko waxe woon, dañu koy dooree ndigal lu bawoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Alxames suba ji ak alxames bu del suwaatee, ñaari bés yoo xam ne kon da caa santaane ëllëg sikru laa la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la nu ko teg ci seenu loxo, mu doon sikkar soo xam ne kon 12 waxtu yoo xam ne daanaka duñu selaw. Loole la ñu bëgg doore ko nag 8 waxtu ci suba foofee ca Daaru Minam. Tax nag ñu cay woote xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall Modou Mbenda joxe ca ndigal ngir rek ñu soññee ca taxawaay bu bëgg nañu ko ca Jazbul Murid bi nga xam ne kon ñoom daanaka sax liggéey bu ni mel ci seen loxo la ñu koy faral di te soññ nañu leen ca. Serigne Dame Soda Fall mi yore kàddu xalif général des Baye Fall jot caa leeral lu jëm ci wàllu ko soññepp sikru laa boobe nga xam ne kon ëllëg lañ ko fas yéene amal ca Daaru Minam. Woote bu soññee na ko ci moom xalif général des Baye Fall Serigne Dame Soda Fall, kàddu yëkkati na ko ci ñu àndoo teewlu ko.
Naa dellu di jottali ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Seera Fall, muy njabootu boppam bi. Ndigal li nga xam ne moom la Seex Moodu Muntaxa joxe muy ndigalu sikar si, bisub sikar boobu nga xam ne sëriñ bi moom la santaat njabootu Seera Fall gi ngir nu taxawu ko alxames ji nu dëgmal, tombeek 6 fan ci weeru juillet. Sëriñ bi wax ne mi ngi dolli di soññi mboolem njabootu Seera Fall bi, ndax Sëriñ Muntaxa da ko wax ne ko nam ko bëgge mooy nu mu meloon daaw na ko raw ren, donte waxtu yi ñu ko doon def wàññiku na, waaye yitte jan ko joxoon ci taxawaay bi, mbooloo mi ak xéewal yi, lépp dafa bëgg nu gën see farlu ba mu mel nu raw ni mu meloon daaw. Looloo tax sëriñ wax ne ma naa jottali ndigal ci mbooleem njabootu Seera Fall gi, muy kenn ku si nekk nga jéem a saytu aw ñam, togg ñam wu méngoo ak lu nuy jox tuddkatu Yàlla ak gani Sëñ Tuubaa yi, nga fexe koo taxaw te mu teel, nga fas yéene ko indi sa pénc ma, séddale ko ña nga xam ne ñoo fa nekk di fa daje di tudd Yàlla. Képp koo xamante ni kiit yaa ngi dégg kaddu gi, lépp lu jëm ci xéewal yu mën a jëm foofa, sëriñ bi wax na ne jox na ndigal képp ku di murit, képp ku di Baay Faal yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, Donte da ngaa mën a togg benn bool, benn ndab sax, nga togg ko indi ko sa penc ma, ñu def ko addiyee Sëñ Tuubaa, jox ko mbooloo muy tudd Yàlla, ñu xéewaloo ko. Léegi lu si dolli ko, ñi nga xam ne ñoom la santoon ci yoon wi weesu ngir taxaw, ñu am say taxawaay, muy daayira Jazbul Murid bi lëkkale sëti Maam Cheikh Fall yi, la mu leen digaloon, nee na mi ngi koy yeesalaat si ñoom. Taxawaay yañ sa amoon, nañ sa taxaw ba lépp mel na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kenn ku si nekk si njaboot gi, nga yëg ni taxawaay ba nga amoon sa bii weesut, sëriñ bi tegaat na ko sa loxo, ndax sëriñ bi daa bëgg mu raw li fi amoon daaw. Kon nag ñëpp xam nañ wet gën a féete woon, ñëpp war na noo góorgóorlu ba bu ko sëriñ bi bëggee mu amee. Kon li am solo daal mooy sëriñ bi joxe na ndigal, kenn ku ne togg aw ñam def ko addiyee Sëñ Tuubaa, ñu indi ko sa pencum Sëñ Tuubaa, mais séddale ko taalibe Sëñ Tuubaa yi. Loolu la joxe woon ndigal, nañ ko jottali. Ñu ngi sant bu baax te na teel lool, ndax moom liggéey bi ren xam nga 8 waxtu la ci suba ba 8 waxtu ci ngoon. Kon jottali, ñu ngi sant bu baax te na teel lool, ndax moom liggéey bi ren xam nga 8 waxtu la ci suba ba 8 waxtu ci ngoon. Kon ñam bi lépp luñ ciy def rek dafa war a teel, teel koo taxawu, mu sell, ñu andi ko. Te fépp fu nu yem nag, mbooloo mu nu yem te xewloo gunu rek, jërte ñoq li jàll fenn. Ndab daal képp ku ko ŋàbb di dox, boo yemee si mbooloo mu ko yittewoo, mën ngaa taxaw jox leen ko nu xewlu, ndax Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a tax mu di ko jëf, beralu ko kenn. Kon nag loolu moom mooy taxawaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg nu taxaw ko. Waaw, ñoom it alali Cheikh Ibra Fall te Sëñ Omar Seck jiite ko, ñoom it ndigal lañ sa amoon, ñoom it sëriñ bi yeesalaat na ko si ñoom, muy ñam yañ sa doon togg di ko taxawu. Ñoom it taxawaay yañ sa amoon, sëriñ baa ngi koy yeesal bu baax, di ñaanal ñëpp nag ñu jekku ndigal li bu baax a baax te daje seen ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Loolu doon kàddu yi Serigne Dame Soda Fall ci turu xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di fàttali rek ne kon liggéey boobee ëllëg la war a doon, kon ci alxames ji di 6 fan ci weeru sulet. Ñi ñu ko teg seen loxo te xalif général des Baye Fall dénk leen ko, ñu war koo taxawee nag, mooy waa Jazbul Murid. Ñoom itam ña nga cay woote, bëgg na nag ñu taxawul leen ci fànn yu bëri, rawatina ci wàllu kaaraange gi ak sapeur pompier, ngir rek ñu taxawu leen ca, ndax nag képp ko fa am ndog wala ngant ñu mën laa taxawu, ak yeneen ci ay bëgg-bëgg yoo xam ne kon fesal nañu ko fa ci turu Jazbul Murid. Kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko caa fesal, ñu teelu.
Ginnaaw ba ñu muslu ci seytaane, sant Yàlla, jul ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyoo ko ziar bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaan fan wu gudd ànd ko wér, di ñaanal tam jëwrinam ju mag gi Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, suñ borom defal ko tawfeex ba liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñ borom defal ko ci ndam ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Ku ne xam na ne la daan am moo dellusiwaat, te mooy Sëriñ Muntaxa mooy sàkku Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci ëttam boobee tuddal ko fa turu Yàlla. Loolee nag am lu mu laaj ci wàllu aw tërëliin. Sëriñ bi daa tuddal na ko boppam, tàmbalee woon ci wax ne tur Yàlla bi daa bëgg buñ ko tàmbalee 8 heures mu woy ba 8 heures ca ngoon. Waaye doon na sàkku itam waxtu woo xamee ne waxtu wu war a yëkkati ak nodd la, nañu def ak cellantu ba nodd gi jàll, ñu doog a wéyal sikar si. Loolee moom mel na ne ña nga xam ne ñoo yore wàllu sikar sa, def naa incha Allah danañ ci am taxawaay bu war sëkk. Mu des nag ginnaaw Daaru Minam, ku ne xam na ne day barab bu xaw a tëju, ëtt ba taxu ko yaatu ndax nam mel. Kon nag day laaj aw tëralin ngir ñi fay raj rajloo ñu mën leen a jaarale ci yoon woo xam ne liggéey bi du sooxe te du yàq dara ci sikar si. Loolu nag dañoo bëgg kilifa yi nga xam ne incha Allah rabbi ñoom la sëriñ bi sàkk ñu teew fa, ñu wute leen ay barab yoo xam ne buñ dikkee fa leen ñuy féetee. Niki noonu tam nu fexe góor ñi ak jigéen ñi teqali ko ci jotaay, ndax ni sëñ bi waxoon ne tey bara ingati isla taxaloo majaalisu zikri isa ma najaloo anil malaykati bistimaahi wa mumini jinne ala istimaahi. Loolu mooy jotaay ba daa am lu mu laaj ci worma, ndax tur Yàlla lu fay tudd. Ginnaaw nag mboolem jinne yi yu gëm suñu boroom ak malaayka yi danañ fa wàcc di ko xerawlu, xet gu neex dañ ko cay taamu ak dëppook nag nañ war a tuddee turu Yàlla. Kon loolu tam sëriñ bi mi ngi ciy soññ ñëpp, di bëgg nu bàyyi ko xel te dëppale ko lam laaj lépp ci xeetu worma ak lam laaj ci teggin.
Niki noonu tamit liggéey boobu xam nga day liggéey bu rëy boo xam ne mbooloo fay daje. Sëriñ bi tam da doon sàkku ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yore wàllu sécurité bi, la ko dale ci gendarmerie, police ak ñi nga xam ne dañuy waa sapeur pompier, ñu am fay antenne yoo xam ne su fa comme jamonoy tàngaay la, fu fa jéyee feeñee ñu mën a fexe ba mën leen a saytu na mu gën a gaawee te mu bañ a am benn gàllankoor. Fexe itam ñi nga xam ne ñooy ñëw ak seen ay ndaamaar, ñu fexe ba bañ a tëj bunt yi, wut ay gaare foo xam ne dañ fa mën a ba mën leen a saytu na mu gën a gaawee te mu bañ a am benn gàllankoor. Fexe itam ñi nga xam ne ñooy ñëw ak seen ay ndaamaar, ñu fexe ba bañ a tëj bunt yi, wut ay gaare foo xam ne dañ fa mën a taxawal oto ya, ndax nit ñi mënuñoo rek rek loo oto yi, loolu mën na indi ay jéey yu baree bare. Loolu tam sëñ baa ngi ciy bàyyi lu xel ñëpp. Bëggoon itam bu demee ba nga xam ne egg nañ ca bis ba, nañu fexe ginnaaw Daaru Minam li ko wër lépp ay kër yu mag la, nañ fexe ba cin yëpp dugg ci biir kër yi, ñu bañ a taal ci ëtt bi, ndax loolu kat day mel ne dëppoowut ak set gan fa fekkoon, te day ñëw fa bay dem nag bàyyi fa jeexit yoo xam ne bàyyi faal yaa fa bàyyi, loolu du sax te gàcce la. La gën daal mooy gannaaw ay kër a ko wër, na kenn ku ne fexe tabbi ci kër ya, am na waañ ñu jëfandikoo fa lañ soxla, buñ jógee ba fay dem te buñ fa bàyyi dara ci taq-taq, waaye nañ fexe ba lépp lu fa ñëwoon ci loo xam ne waru faa des, buñ dem yóbbaale ko. Aco dolleek waa tam moo nañ ko wax sàmmonteeg rek ni ko sëriñ bi bëggee ci waxtu yi mu wax ñu tàmbali ko, nañ ko ci tàmbali, fa mu wax nu yem fa ñu yem ko fa, te laay biirati suñ diggante tam, ndax waxtu xat lay doon te ginnaaw mbooloo fay dajee faaw nu ubbante ay dënn nag, ndax baraba bu xatee it dënn yi moom mën naa yaatu ba mën a xajal ñëpp. Nu fexe ba képp koo xam ne daa ñëw di la laaye biir wala mu lay muy maslaas ak yow, nga déglu ko ci taalibe rek te sàmmonte jak teggin yi mu laaj, ndax daal loolu moom mooy moo taxoon sëriñ bi ne woon nag faaw ginnaaw daayira Jazbul Murid la yëkkatiloo kàddu yooyu ngir ñu moom ñoom la taxawuloo liggéey ba. Wax na itam ne mboolem xéwal yi nga xam ne dana fa ñëw ñu teg ko ci seen loxo, ñu wasaare ko ci mbooloo mi. Kon loolu itam ñu ngi ci woowaan njabootu Jazbul Murid gépp ñu ñëw taxawee, ndax liggéey bu rëy la boo xam ne bu kenn seetaan, ñi cay góor ñaa ñi cay jigéen ñi ñëpp, ci kilifteefu sëñ Modou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Jazbul Murid, mi ngi woo ñëpp ci teewaay boobee ñu teel a ñëw, luñ ca war def ci taxawaay ñu amee ko ca ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu mene noona. Kon nag ñu ngi delluwaat di bëggoon nañ tamit mboolem lu fa war a tàbbi te tàbbi ci li ñuy wax yi war a gunge ñam yooya, diggante fruit, boisson, ndox ak glace. Loolu moom liggéeyu Jazbul Murid la, ñoo ko fas yéene jaayante ngir gunge ko ñam yooyu nga xam ne incha allahu rabbi ñoom ñoo war a taxaw liggéey ba. Loolu tam kon day laaj nag teel gaa ñëw ba xam na muy demee, ba nga xamante ni bi luñ ca war darañ ko def ci waxtu ba nga xam ne ci lañ ko soxlaa, ngir mu mën a mu bañ a sooxee liggéey bi.
Loolu doon leeral yu waa Jazbul Murid ñu ngi ko doon leeral ci loole di bésub ëllëg bi nga xam ne kon fas yéene na ko amal, muy 12 waxtu yoo xam ne kon zikru laa lañ fas yéene amal te duñu selaw feek kon ñuy eggale liggéey bu ni mel. Di fàttali rek ne alxames bu delsee nag ñu war a demaat nag ci beneen liggéey muy njàngoom xasida mi nga xam ne itam loole sëriñ bi santaane na ko. Incha allahu rabbi bëccëg ëllëg yi danañ ci ànd ak yéen ci loole di liggéey bu ni mel. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14h di 2 waxtu 44 simili moo bootu ci kaw ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Ginnaaw kàddu njiitu réew mi mu yëkkati firi askan wi ci ñetteelu mandat, ndax dana ko def waaw wala déet, waa Pastef fii ci Touba démb doon nañu amal ab jotaay mu doon assemblée générale bu doon seen màkkaan ma lañu ko doon amalee. Loole nag itam Serigne Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, jot na ca àddu ci ponk yu bëri, bokk na ca taxawaayum njiitu réew mi ci li nga xam ne kon wax na ko, mu ne wërtu woon a wax leneen lu dul lool, lool dong la mënoon a wax, ndax loolee mooy li yoon santaane. Waaye itam mbirum Ousmane Sonko tëj gënu ko tëj, ñu ne duñu ko nangu. Waaye itam nee na lanu bëgg rek bokk na ci investiture Ousmane Sonko fii lañu bëgg ñu defe ko ci Mbacké. Ne nag booba sax millions ngi nit lañu bëgg ñu teewe fa. Bëri na ci ay ponk yeneen yoo xam ne kon àdduna ca honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ca jotaay ba kàddu yëkkati na ko jëm ci fan woo ñu teewlu ko.
Jamono jii ku ci nekk gis na li ñuy teg suñu candidat président Ousmane Sonko. Réew mi depuis 2012 ñu jox ko Macky Sall ba léegi benn bakkan rotu fi ngir troisième mandat, benn bakkan rotu fi ngir troisième mandat. Kon chroniqueurs yi ñu fay ak yenn journalistes yi ñuy wane ne Macky Sall teg na pas bu rëy pour jàmm, ñooñu damay jàpp ne dañuy manipuler askan bi, mais waxuñ dëgg askan bi. Li tax bakkan yi di faatu loolu ba léegi réglé wuñ. Benn bi nga xamante ne bakkan tax nañu faatu, barricade yi ñu barricade ko Ousmane Sonko bokk na ci tax bakkan yi di rot. Li tax bakkan yi di rot mooy Macky Sall mi nga xamante ni Ñëpp xam nañ lenn moo ko teree nelaw muy lu tey Ousmane Sonko bokk candidat 2024, loolu bokk na bakkan yi rot. Kon jàpp naa loolu buñ ko réglé wul di réglé ay troisième mandat, ay diw dina bokk diw du bokk, loolu ay caaxaan. Kon jàpp naa ne Sénégalais yi nañ delloo seen xel te xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Serigne Touba biñ ne ko ndax am na lu gën jàmm, dana gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fañ jëm. Kon ñun ñëpp jàmm la ñuy ñaan Yàlla. Te mbooleem ñi nekk Pastef amuñ ñaari nationalité, benn nationalité lañ am. Kon bu réew mi di tàkk ñun ñoo ci ëppale. Mais mbir mi nekkatul politique, affaire honneur la, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, affaire dignité la. Kon jàpp naa ne ñuy néewal doole nit Sénégalais yi taxaw ci loolu lu yàgg la ci Sénégal, du lu bees. Kon defuñ ko ngir Ousmane Sonko la sant, defuñ ko ngir Ousmane Khombole la dëkk, defuñ ko ngir Ousmane dafa rafet. Bu dee rafet rafet yaakaar naa Mansour Faye ko dàq fop. Kon dañ koy def ngir Ousmane Sonko sénégalais la, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, am ay ambition pour ndax bëgg jiite réew mi. Macky Sall ne ko doo ko fi defee, loolu tax ñu ko jaay seen bakkan. Kon buñ lëndëmal xelu Sénégal yi. Te jàpp naa ne li fi amoon 2021, ginnaaw 2021 lañ teg ab complot, Sénégal yi yëpp joxe ci seen bakkan te boobu leerul leen. Kon jàpp naa ne le 3 juin ñoom ñu taxawoon ñëpp takk rajo yi ne li amoon dootu amaat, ñu rey 29 personnes. Jàpp naa ne bu ñu bëggee yëkkatiwaat loolu tey jii la waalo gën a aay. Kon maa ngi wax patriote yi ñu gën a takku te xam ne dara changé wul. Macky Sall lim def loolu la war a def, yoon muy ko mbokk ci élection yi bokkul. Leneen li nga xam ne nag duñ ko nangu, jaral nañu jaayaat suñu bakkan, mooy mu ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Loolu moom na leer nañ. Ni ma ko waxee président Ousmane Sonko barki dem, combat bi kenn mënu ci Touba te kenn du leen ci man. Yéen waa Pastef Touba dama bëgg ngeen tàccu seen bopp, xam ne dugal ngeen seen bopp ci histoire te dootu leen ci génn ci ba àdduna tukki. Pastef Touba dugal na boppam ci histoire. Bu ëllëgee ci biir ma ne dama naan Macky Sall xaw ban dëkk ñooy layoog yowmal xiyaam ci nguuru Macky Sall, mais du waa Touba. Loolu moom seen baat ca pot, ndax 2012 gañewul Touba, deuxième la fi jël. Référendum 2016 yi mooy lii naroon indiwaat ay bakkan Sénégal, Touba rek moo wote non, Touba rek. Touba rek ñoo comprendre Macky Sall fi mu jëme réew mi baaxul, ñoo ko njëkk comprendre ci àdduna bi. Président Ousmane Sonko ni mu amee base politique Touba, amu ko base politique Ziguinchor, defe naa kii que soit. Élection législative yi jàll, président Ousmane Sonko 109 000 voix la am Touba, 109 000 voix. Te li ko jiitu 129 000. Te li ko jiitu mooy élection locale yi, candidat bi àndaloon moo gagné conseil départemental bi, jaay ko Macky Sall, ñu ñëwaat législative bi gagné waat. Kon jàpp naa ne fii moom mooy bastion électoral président Ousmane Sonko. Te 2024 tamit dinañ ko wan benn bureau de vote boo xamante ni benn candidat dina fi am dara du am bul président Ousmane Sonko. Defuñ suñu xel ay candidat A, candidat B, candidat C. Benn candidat lañ am, mi ngi tudd président Ousmane Sonko. 2024 ku ko bëgg a votel, boo eggee ci urne di nga fekk ab xaw di ko votel wa ilaa élection du am Sénégal. Loolu moom na leer nañ. Waaw, loolu moom na leer nañ. Loolu maslaa wuñ ci, négocié wuñ ci, waxtaanuñ ci. Waaw, suñ candidature ajuwul ci kenn, ci peuple Sénégal la aju, asama yéen ndaw ñi. Kon maa ngi leen wax ne ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ay sax yi dañoo dee ci xare, ñooñu moom bu leen kenn jooy. Fañ nekk tey jii ña ngi ci seen àjjana yi gën a kawe, ndax ki jël seen bakkan bu ëllëgee yomal xaar mooy layoo seen bakkan. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi, man seet naa leen bëri démb Dakar bi ma fa jógee avant, am na ci ñoo xam ne man ak ñoom ñoo nekkoon garde à vue commissariat central, mais ñoom dañoo feer ci seen bopp. Au lieu que ñoom nga leen yërëm, mais ñoom ñoo lay yërëm. Am na ci ñoo xam ne bi ma ñëwee, yëre bi nga xamante ni moom lañ doon sol moom lañ ma jox ne ma kaay jege naa yow ci sëñ bi, ndax yow waroo nekk fii. Te ñoom fañ nekk man gënu ma ne koo mérito. Kon ñoom Pastef moom don de soi pour le patriote, boo demee ci kaso yi di nga ko fekk. Bi ma mujjee seeti Diop Taïf, li ma njëkk a wax lenn ngeen def ma xam ne yéen def ngeen lu ma naqari mooy ngeen war président Ousmane Sonko. Kon yéen maa ngi leen di yóbbante yëpp ngeen xam ne ñi nekk ci kaso yi nee na boo leen bàyyee président Ousmane Sonko, Macky Sall dugal ko prison, wala ngeen bàyyi président Ousmane Sonko, Macky Sall faagagal candidature am, war ngeen Ibrahima Fall mi ñu rey, war ngeen ñi nekk ci kaso yi, war ngeen ñëpp. Te loolu yaakaar naa du leen ko seetaan. Ñun waa Touba de duñ ko seetaan. Te loolu maa ngi jël témoignage peuple Sénégal bi, di jël témoignage ñi fi teew ñëpp. Ñun waa Touba, Macky Sall bëgg éliminer candidature Ousmane Sonko, département Mbacké moom lañ njëkk a jaar ci seen kaw, door jaar ci kaw beneen département. Discours bu ñuy layaam laawee amu fi, lu ñu maslaa amu fi. Candidature bi daal bu ñu ko bëggee éliminer ay bakkan yu bëree bëri lay laaj. Bu fekkee ne jaral na ko Macky Sall nag, ñun jaral nañu. Loolu moom na leer nañ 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 nañ. Ci télévision laa ko waxee, ci ay caméra, maslaa wuñ ci, négocié wuñ ci. Di xamalaat Pastef bind nañ ab lettre Pastef national ministre de investir bi nga xamante ni moo war a fal Ousmane Sonko, fii lañ ko war a lancé département Mbacké. Bu boobaa soxla nañ fi 1 million de personnes yoo xamante ni ñëw ci Touba boulevard Ndoyeen bi, mu fay la risque bi nga xamante ni Macky Sall yàqoon na ko. Te loolu yàggatul dara, incha allahu rabbi dinañ dajale 1 million de personnes ci boulevard Ndoyeen bi, investir suñ candidature 2024, nga xam ne Macky Sall mbaa du ci mën dara, incha allahu rabbi. Moo xam préfet autorisé ko, moo xam mu ñàkk ko autorisé, moo xam kenn bu bañ ko gàllankoor. Fan yi néew dinañ ko lancé Bu baax dinañ ko investir, jëlee président Ousmane Sonko ci barricade bi indi ko bi. Kon maa ngi invité patriote yëpp, xam ne li tax ñu war a xeex ak Macky Sall bëri na. Ñaar war naa tax ñu xeex ak moom. Bi ci nekk mooy prisonniers yi ñu nekk, waruñoo xaar ak ñu naan dañu song président Ousmane Sonko encore une fois, waruñoo xaar ñu naan dañ koy song di ko jàpp loolu de. À partir de maintenant war nañoo lancer, war nañoo dugal ay demande autorisation ci Sénégal yëpp pour Macky Sall bàyyi détenu politique ñu jàpp, amu ci droit. Loolu fan yu néew dañ dugal demande autorisation pour ñu def marche boo xamante ni soxla nañ 100 000 personnes nekk fi, ñu bàyyi suñu détenu politique yi. Ndax li gën a doy waar mooy ñi jàpp ci Sénégal yëpp ñu ngi leen bàyyi ba des Mbàkke. Képp kuñ jàpp Tivaouane balaa seen bee jeex ñu bàyyi la. Képp kuñ jàpp Casamance ci jour bi lañ lay bàyyi. Le 10 février ba léegi ñu jàpp ñi ci kaso bi te bàyyiwuñ leen. Loolu suñu ñàkk fayda moo tax. Kon à partir de maintenant ñun dinañ génn ci mbedd yi wax ñu bàyyi suñu détenu politique yi, ndax defuñ dara te xam ne yàggatul dinañ dugal demande autorisation. Mais li ñu gën a ñor mooy meeting di investir bi nga xam ne war nañ ko def ci département Mbacké, di ci woo patriote Sénégal yëpp. 1 million de personnes lañ ci bëgg pour investir président Ousmane Sonko. Ñu xamal Sénégal yëpp nekkuñ ci plan B, nekkuñ ci plan C, benn plan lañ am muy président Ousmane Sonko.
Loolu doon kàddu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef ci kàddu yi doon ko yëkk seen assemblée générale démb lañ ko doon amal ci seenu màkkaan. Mu ne nag tere politique yi nga xam ne sëriñ bi tere na ko ci dëkk bi, ñoom fekkoon na leen ca, ndax kat nee na ñoom seenu ko màkkaan dañu ko génnee ci wetu Mbàkke gi la féete. Ñëmu gis na nag ñoom ñooy def politique fii mooy seen wujji politique yi nga xam ne ko ñoo nekk ci nguur gi, joxe ci ay firnde. Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, lu jëm ci wàllu woole lam ca leeral, ñu teewlu ko.
Li fi xew bëri na. Pastef Touba waroon def ay sorties, mais dañ ne lu jot yomb, ndax ginnaaw bu Yàlla dogalee ñu nekk ay taalibe Sëñ Touba, Yàlla daf ñoo nattoo ñu nekk ay politiciens. Te yaakaar naa 99% ci ñi bokk Pastef, ku leen waxoon bis dina ñëw ngeen def politique, ñu la déedéet. Kon jàpp naa ne leen dugal ci politique accidentellement la. Kon jàpp naa ne kon Cheikh Mouhamadou Mountakha bu joxee ndigal ne day tere politique ci dëkk ba, fekkoon na ci waa Pastef Touba. Kon ñoom duñ murit yoo xam ne dañ leen digal ñu door a xam, mais lépp loolu ñu war a digal xam nañ ko avant ñu ko leen koy digal. Kon maa ngi ñaan waa Pastef Touba yi ñu tàggatoo seen bopp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax a baax a baax, ndax li mu war a def rek loolu la def. Ndax Touba moom képp ku fa nekk Sëñ Touba sàmm rek moo la fa war. Kon jàpp naa ne bu ñëwee yeesal ndigal yi nga xamante ni ay waajuram ñoo ko yeesalal, kon dañ koy sant di ko ci gërëm, di ko xamal ne ñaanuñ Yàlla nekk ci loo xamante ni moom dañu ci fekk dañ ci yett. Ba tax na Pastef Touba mën ngaa waat ci Yàlla ne amul permanence Touba, boo ñëwee permanence Mbàkke nga koy fekk. Benn activité politique boo xamante ni mën naa jur accident ñu mas ko def ci dëkk bu amul. Contrairement seen adversaire yi, ñoom ñoo njëkk a politique biir résidence Cheikhoul Khadim bi nekk Darou Marnane. Ku introsé histoire di nga ko fekk ci internet bi. Beneen bi ci toppaay 4 fani koor yu mujj, ku dem mbaaru Liwaawul Xamdi nga xamante ni fa la Sëñ Touba duggee xalwa muy Daaru Xudoos, fa lañ defee seen meeting bu ngande ngande di tudd Ousmane Sonko, tudd Adji Sarr, diggante ak jumaa ji mënul 100 mètre. Kon jàpp naa ne képp kuy wax war may dëkk bi, ñoom la Sëñ Mountakha rappel ordre, mais du Pastef Touba. Kon sëñ bi ñu ngi koy sant di ko gërëm, di xamal ne kon lépp lu mu bëgg ñu ci loolu la ñuy dox, ñaanuñu Yàlla nekk ci fekk nekk ci lu ñuy tere. Pastef Touba nag ñi koy jéem a diaboliser yoonu murid peine perdue, ndax jotaay bi rek wane na ko. Sët Serigne Ndiaye Guédé ñu ngi jotaay bi, sët Serigne Amsatou Diakhaté ñu ngi jotaay bi. Waxuma nag ku xamul Touba, ndax Touba gan yi dafa bëri lool, Touba dafa bëri ay gan trop, mais ku xam dëkk bi bu ma la tuddalee ñii di nga xam ne ñii ñooy dëkk bi. Kon Pastef Touba bu fekkoonte ni suñu candidature dañ koy diaboliser yoonu murid, loolu peine perdue. Biram ñëw na ci historique bi ci lu bëree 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 bëri, kon du ma ci des waat. Kon daal point boobu nga waxoon, ñun point boobu loolu lañ ci duggee rek, ndax ñun duñ commentaire ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi moom li ñu xam moom mooy mu digal ñu def, mu tere ñu ñu bàyyi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér.
Loolu doon kàddu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Mbokk ngeen ni ñu topp ci rajo UCAB, 14h di 2 waxtu 55 simili tegu ci kawam, ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
École Borom Baax doon am seen fin d'année, muy tëjtal école. Démb lañu ko doon def foofee ca Poulailler, ca jàkka Serigne Mbaye Ndiaye. École boobee nag ko fa taxawal di Serigne Mbacke Mara jot naa delsi ci l'école ba ak taxawaay ba, waaye itam soññe gu soññe na ko ngir ñu gën a farataal wàllu ko njàngoom xale yi, di xamle rek ne loole bokk na ci luy yor réew mi ëllëg. Serigne Mbacke Mara ci jotaay ba amal nañu ko fu ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye ma ñu fa teewloon.
Di ñaanal itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa dëkkandoo ñoom fii, waaye ñaan gi itam nag di ci jiital Serigne Mbacke Soxna Lo, di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla defal ko tawfeex. Ndax fii ngeen di jàngee kat dafa nekk barab boo xam ne man moo ma ko may.
May nag laa wax may. Bi ma koy may boobu barab bii ku ëpp ku am 250 000 wala 300 000 man nga fi am. Tey barab bii terrain bi kese ku ko doon jënd soo yoree 20 millions mënoo ko am. Waaye nag dafa waxoon bi mu ñu koy jox itam na ngeen fa def loo xam ne dafa jëriñ nit ñi. Moo tax ñu def fi école. Biñ fi defee école nag tudde ko borom baax. Borom baax ji nag mooy sëñ Mbàkke Soxna Lo, ndax sëñ Mbàkke Soxna Lo man borom baax laa koy wooyee. Donc loolu moo waral borom baax bi. Waaye nag biñ ko créé ba pare itam, man kenn ku ne xam na ne rarement waa fii ñëw, parce que dafa am benn association bu nekk ci biir bu ñuy wax Solidarité sans frontières. Solidarité sans frontières nag yaakaar naa koñ bi moom xam nañ ko, ndax fii ñu toog tey wutal nañ fi lu mu gàtt gàtt 60 000 personnes yoo xam ne kenn ku ne ñoo la wutal kayitu juddu. Tey soo amee carte d'identité, c'est grâce à Solidarité sans frontières. Loolu yaakaar naa yéen ñëpp xam nañ ko. Waaye nag biñ ko créé ba pare ba bëgg fee créé école itam, ñu waxtaan ceeg Balla Diop nii, Balla Guèye, waxtaan ceeg moom, loolu yàgg na, mu nekk initiative bi yàgg. Waaye moom biñ koy créé fekk mi ngi woon ci leneen. Yàlla dogal ñu waxtaan ceeg deux grandes dames, muy madame Thiam mi ak madame Ndiaye. Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax, ndax école bii day fu mu agsi ñoom ñaar bokk nañ ci ñi ko fi agsi. Biñ paree nag ñu rejoindre leen, madame Fall rejoindre leen, Balla Diop fa mu nekkoon mu retraité ñëw fekk si ko. Donc loolu mooy école bi. Biñ defee initiative bi dem dañoo waxoon ne dañoo bëgg école bi li fi ëpp ci jàngale nekk ay jigéen. Liñ ci jublu itam dañoo bëggoon jigéen ñi ñu xam ne war nañoo mën a jàng tubaab, di jàngale tubaab, waaye mën a yaraale seen doom yi, ndax jigéen moo gën a mën a yar doom ju jigéen ci góor. Loolu moo tax su ngeen gisee école bi tey ñeenti jigéen ñi ngi fi di jàngale, waaye benn góor moo fi nekk. Comportement bi ñu am nag suma diggante ak ñoom, su fekkee continué nañ ci, góor ñi ñoo fi ëpp. Suñ commencé di def li jigéen ñëpp yi def nag, su teyee ñu ne dañuy dem ngénte la, su ginnaaw subaa ñëwee dañuy dem ciib ga, su ginnaaw subaa ñëwee dañuy ndeyale, ñu remplacé ay góor rek. Kon nag loolu des na ci ñoom. Li ci def nag mooy ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ne nii mooy parrain bi, parce que Touba ca Kanam su ma ko parrainé, c'est parce que parrainé wu ma ko parce que dama soxla ci ñoom dara, mais Touba ci Kanam dafa nekk initiative boo xam ne initiative bu am solo ci dëkk bi la. Te Touba ci Kanam man sama dooma maa ko jur. Touba ci Kanam ni ma juree Oumy Mbacke mii, juree ko Bintu Mbacke mii ak Xaadim mii ak Moustapha, noonu laa juree Touba ci Kanam. Ndax Touba ci Kanam bokk naa ci juróom-ñaari nit ñi nga xam ne nii ñoo créé Touba ci Kanam. Donc Touba ci Kanam sama doom la. Donc su ma demee bay tuddee samay doom nag, dama koy tuddee taaw bi, te Touba ci Kanam mooy taaw bi. Bi ma paree teg ci Bintu Mbacke mii nga xam ne sama mag moo ko jur, teg ci Serigne Cheikh. Loolu rek laa jublu, loolu tax ma tuddee ko Touba ci Kanam. Donc yéen marraines yi ak vraiment maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier école bi, di remercier itam tous les parents d'élèves, di remercier itam le financier muy Matar Niass. Waaye di wax ne école bi dañoo bëgg mu nekk école de l'excellence, école boo xam ne dañ fiy jàng di fi yar, parce que jàngale doo ko tax ñoo jóg de, parce que élève bu fi ñëw di jàng, loo mën a jàng-jàng, soo yoru dañ lay génne école bi. Loolu jàng lañ def ak yar. Jàngale geeg yar gi nag li ci jiitu mooy li sëriñ bi bëgg ñun ñëpp nu nekk ci, ndax ñun amuñu kàddu. Kàddu gi kàddu sëriñ Muntaxa la. Sëriñ Muntaxa su ne dafa xonq, ñun ñëpp dañoo war ne ci. Su ne dafa ñuul, ñu ne kukk. Su ne dafa weex, ñu ne tàll. Su demee ba mu dee ak muul bi ne li ma leen newoon dafa ñuul, dafa weex, ñu ne ko Balla ay sa danoo juum, wax nga dëgg, dafa ñuul. Noonu la ñu war doxee moom. Donc duñ fi def mukk lu dul ndigalam. Université bii nga xam ne créé na ko nag, kenn du tëb tëb dem ci université. Gone yi dañuy jaar ci école élémentaire ba maa dem ci université bi. Donc ñoo ngi wax képp koo xam ne am nga initiative, nga def initiative bu mel nii ba gone yi mën cee jaar, jàng fi, yaru fi, ba mën a dem ci université ba. Ndax ne Touba dafa am défi bu mu war a relever. Dëkk boo xam ne nii tey jii ñi nga wax ne 2 millions de personnes lañ. Ñun ñi nekk ci commune rurale bi gis nañ ne Touba 50 000 gone ñoo fiy juddu par at. 50 000 ñoo fiy juddu. Dëkk boo xam ne 50 000 gone ñoo fiy juddu par at, suñ demee ba 10 ans, suñ demee ba 10 ans, kooku kenn xamul nu mu toll ci gone. Donc gone yooyu su fekkee 50 000 personnes juddu nañ feek juróom-ñaari at, 50 000 personnes yooyu war nañoo am ay école, yeneen 50 000. Donc Touba mbir mu compliqué la. Dëkk boo xam ne 2 millions de personnes moo fi nekk tey, normalement Touba waroon naa am tey lu mu gàtt gàtt 200 postes de santé, waroon naa am lu mu gàtt gàtt ñeenti hôpitaux. Dëkk bu mel noonu nag, ku ci dëkk war ngaa jàngal say doom, yar leen, parce que suñ demee ba ci kanam, ku jàngul ci ginnaaw ngay des. Suñ jàngulut gone yar leen, suñ demee ba ci kanam tuuti, ku jàngul li ñuy wax naan Rankooñ yi, xaw ma nu ñu koy waxee, baadoo la mooy siim cerey buur. Cerey buur ji nag su boobaa ku jàngul ci cere ci rankooñ yi moom su boobaa mooy ñi jàngul. Ñi jàng nag su boobaa ñooy buur yi. Su boobaa nag rankooñ yi ñi jàngul ñooy siim cere yi ñi nga xam ne dañoo jàng. Kon seen doom yi jël leen leen ngeen jàngal leen, yar leen te di leen surveiller. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Inscription yi nag à partir de la semaine prochaine, ku bëgg sa doom jàng nga ñëw ci école bi inscrire. Ñi fi jàngoon aussi te Yàlla dogal ñu bëgg fee jàngaat nañ ñëw inscrire. Loolu kon mooy mot d'ordre bi. Yàlla na Yàlla boole dimbali ci barke Cheikhul Khadim.
Loolu doon kàddu Serigne Mbacke Mara mi nga xam ne kon moo fa taxawal école boobee di école borom baax doon amal seen fin d'année. Ñeeñu ko dara jaale woon doon pare bi nag doon waa association Nourou Darayni Touba ca kanam. Njiital commission scientifique ba doon Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng teewoon fa ànd ak délégation Touba ca kanam. Kàddu yëkkati na ko fa, ñu teewlu ko.
Ñu nuyoo ci turu Touba ca kanam, ci turu seen njiit sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa ga. Ñu teew fi nag ànd ak waa Touba ca kanam gépp, mën naa ne sëriñ Xaadim Diouf, sëñ Abdou Lahat ak mbooleem Touba ca kanam gépp rek. Ñu teew fi nag ngir ñaari sabab. Bi ci ëpp solo mooy sëñ Mbàkke Mara day kenn ci Touba ca kanam ku ñëpp xam, bokk ci ñu ko sos, bokk ci ñu ko taxawal. Ñaareel bi mooy bisub xam-xam, éducation. Ku ne xam ne Touba ca kanam li mu jox ci yitte jàng ak jàngale. Moo tax ñu teew fi am ci mbégte lool. Sant bu baax Serigne Mbàkke ci liggéey bi mu taxawal, muy liggéey bu am solo. Di wax ne jàngukaay ci Touba nu mu toll rek doyut, ndax lu ñu yittewoo. Di wax it ne ku gis xale yi ni ñuy jànge ak li ñuy tare, nga xam ne tubaab bi ñuy jàng yàqalu leen seen diine, yàqul seen aada. Di wax dañoo ngi ñaax bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yor ay école di jàngale, ñu bàyyi bu baax a baax xel yarub xale yi, ndax ku nekk seetlu na ne jamono yi ñu toll yàqute gi am ci dëkk bi, xale ñoo ci gën a bëri. Sëñ Muntaxa jàmbat na ko ay yooni yoon. Su boobaa loolu su amee duñ tuumaal kenn ku dul éducation bi. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Di wax ne xam-xam rek moo am solo, waaye làkk wi ñu koy jàngee du solo si. Li am solo rek mooy ka koy jàngale man koo encadré, encadrement boo xam ne dana mën a jàngale muy teewoo ci xam-xam ba noppi it sàmmaale ay valeur am ak i aadaam ba du yàq, du ko yàqal dara. Ñu gis ne ñun dañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dëgëral bu baax a baax taxawal ay jàngukaay ci dëkk bi yu jàngale làkk bu mën a doon, tubaab la ak bu mën a doon rek, ndax gis nañu ne nit ñi ci bopp ñu yittewoo jàng ak jàngale. Bu fekkee defoo ko fii it danañ ko wuti feneen, te su boobaa buñ demee foofa la fa nekk lépp lu ñu indaale bu ñu ñëw. Gis nañ bu baax ne xëy na loolu sax mën naa mu am jeexit ci li xew ci dëkk bi ci wàllu yàqu-yàqu, ndax gone gi ginnaaw bu xëyee day xëy suba 8 heures tàggoo ay waajuram, génn dëkk bi dem ci beneen dëkk, def fa juróom-ñaari waxtu, gis kuy sol yére tubaab jigéen, gis góor gu takk jaaru nopp, gis góor jigéen juy sol lu gàtt, gis góor guy tux. Boo léegi loolu lépp mën naa am jeexit ci moom. Waaye bu fekkoon ne fi mu dëkk lay jàngee, loolu lépp du ko gis ba màgg ba jàng ba jeexal, loolu mën naa bañ am jeexit ci moom. Kon maa ngi daal wax ne nañu fexe ba école yëpp yi nekk ci Touba yi ko wër, ñu fexe ba am matière bu ñuy tuddee éducation islamique, di ko jàngal élèves yëpp. Doon sax day nekk sax force, ñu force ko ñuy jàngale. Gëm naa ne loolu lu am solo la, ndax daal ku ne xam na ne éducation moom am na jafe-jafe, waaye nag lu mel nii bu ñu ñëpp taxawee lu mel nii li ñu fekk nii, wax dëgg dal na sunu xel. Kon ñoo ngi koy dëgëral bu baax a baax a baax.
Loolu doon kàddu yi Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng di président commission scientifique bu association Nourou Darayni Touba ca kanam. Ñu ni jaayale woon kon bëccëg boobee doon bésu tëj te école borom baax. Ñañu ko ndayale woon doon marraine ya bëri woon nañ, bokk na ca nag soxna Bintu Mbacke ak soxna Oumy. Soxna Bintu Mbacke doon kenn ci marraine nag, yëkkati na fa ay kàddu, ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye mi fi teewloon.
Sant nag da dun mën a ñàkk, ndax suñu borom mi ñu sàkk moo ñu gën a bëgg ñu di ko sant, ndax dañu nañuy sant mu di ñu dolli. Kon bu ginnaaw Yàlla buur bi sax dafa bëgg ñu di ko sant, masa jaam bu def la ko war, ab jullit da ko war a sant. Baye Serigne tur wi muy Baye Serigne Mbacke Mara, ñu teg ci bunt bi la solidarité. Solidarité bi ñun dañ koo xam te dañ koo dund te dañ koo yàgg gis ci moom. Du kàddu gu mu prononcé noonu rek wax ko muy tur wuy dem, waaye da koo jëfe. Kon bu ma nee Baye Serigne, ñi dégg turu marraine bi lu koy waral mooy bàyyi la ci deret, waaye bàyyi la ci jëflante ak ñun ak doomu aadama yëpp. Nit ki bu fekkee dafa def la ko war, doomu aadama bu defee la ko war te def ko fam ko war a defee, jaadu nañu jaajëfal ko, ndax dafa ñëw ci quartier boo xam ne xale yi soxla woon nañ jàng, mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Naam daana doxe ci yeneen côté, waaye mu dugal fi loxoom ci dugal gu am solo.
Te Sëñ Tuubaa doon noonu wax naan wa man nahaakumu ani taallumi fa nahihu ila dalali yantami wala wa saxyuhu ila dalali yantami. Bu mu ci mën a doon mooy ku la tere jàng dalaa sànq. Kon ki la dimbale ba nga jàng dalaa lijjanti. Kon moom mi ngi lijjanti gone yi ci nuñ def ba dañu réer, ndax doomu aadama moom lu muy wax ba xamut daanaka dañ koy mën a classé ca bàyyi maya, te loolu la sa bàyyi sëriñ fexe ba mu deñ ci fii. Waaye noonu la ko dindee ca fa mu ne, ndax man mi di doomam daa jàpp ci samam njàng ba ma mën a ñemee toog tey di yor micro di wax. Kon seere laa ci ne solidarité gi muy wax da koo dund. Sëñ bi, sëñ Dame Guèye wala chef de village, sëñ Mbaye dafa seere lu am solo ci bâtiment bi Baye Sëriñ tabax, joxoon la ko ngir nga dimbale ci ay doom aadama, waaye yoroon na xaalis sa tabaxu ko. Taaw baayam la ci njëkk a tabaxalu bâtiment, équipeel ko kër ga. Lu fa jigéen soxla, muy ay chaise, muy ay matelas, lu mu doon da koo jënd bees, gaareeb camion wàcceel ñu ko. Sama baay faatu na, waaye matériel yaa ngi ci kër ga ñu di ko jariñoo. Booba tabaxagut lii. Kon yàgg naa def lu baax te bàyyeegut. Yàlla na ko gën a man. Ñoo ngi leen di xamal ne tudde gii wala sagale gii aw sas la ci ñun, waaye du lu ñuy tiitaroo. Ndax doom bu fekkee jàpp nga ni doonoo dara di jàng mëtalagoo, sa baay jàpp ci sa loxo di la yëkkati naa la kaay, dalay wan ne war ngaa mën a wax ci kanamu mbooloo mi. Message bi ma bindal du ma ko mas a supprimer, mi ngi ma denc. Daf ma ne tudde gi jubluwuma ci lu dul ñu wan Sénégalais yi ne ñun dañoo fan suñuy doom. Yaakaar naa nag kon dindi na complexe bu waroon a am diggante baay ak doom, diggante nit ak nawleem. Kon Baye Serigne, ñi ngi lay jaajëfal, di ñaan suñu borom yàggal sa taxawaay ci kanamu jaboot bi, di la ñaanal Yàlla mu kàttanal la ba lépp loo mébét mbaa nga naal ko ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na nga man lu ko raw. Waaye waa koñ bi nga xam ne sas wi ci seeni loxo lañ ko teg, ñoo ngi leen di ñaan te di leen ñaanal ba Yàlla bu mu booy, Yàlla nañ mën a taxaw njaboot gi ba ñu jàng te ànd ak yaru. Ndax Serigne Touba kan neewoon na fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal ada wa taabi. Xam-xam lu mu bari bari bu àndut ak yar ak teggin, alkande la lay yóbbee, rawatina moyen yi xew léegi nga xam ne alku dafa yomb. Kon Yàlla nañ suñ boroom musal. May jaajëfal sama rakk ji ma dendal muy soxna Ummi, nga xam ne dayoo bi ma ci am la ci am. Sëñ baa ngi laaj lu ko andi, ma ne ko damaa gunge, buy ñëwaat maa koy gunge. Ñun suñu mbokk dafa jaxasoo te dañoo xaritoo.
Soxna Bintu Mbàkke doon marraine ko bés boobee nga xam ne kon moo doon fin d'année bu école borom baax bu Serigne Mbàkke Mara moo ko taxul kon foofee ca Poulaye ci jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye. Waa gox ba am nañ ca loolu mbégte nag ci école boobee, ñu ne jëriñ dëgg la leen amal ci seen njàngoom xale yi. Ka doon wax ci seenu tur doon chef de village ba Serigne Mbaye Guèye, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Sëñ bi, tey ñu kontaan lool ci yow, am mbégte lool ci jëf ji, jëf ju rafet ji nga def. École bi boo ko fi ubbee, jaaxle woon lool ci lu jàngal nit ñi fii ci koñ bi, nga ubbi fi lu mel nii, gone yëpp di fi jànge, dañuy am mbégte ci yow rek. Waaye dañu xam ne lii da nga ko doon, loo doonoon la ci wuti xam-xam. Waaye xam nañ ni yow wàccee gi nga wàccee sa bopp ba xam ne mën nga ànd ak ku ne moo waral tey ji nga def lii. Bâtiment bii bi nga ko tabaxee muy ak kër, ñu bari dañ ko soxla woon, ñi bëgg koo def commercial, ñi bëgg ko def lu ne, mais nga ne yow moom dañ ciy def ab wutukaay xam-xam, jàngale nit ñi ñu xam dara. Xam naa ci dara, xam naa ni yow man nga jëkk a jox bâtiment bi nii tey. Bi fi commune bi ñëwee, ñu jox ñu ceeb bi, ñu war ko séddale doomu aadama yi. Ma naan fu ma koy def, nga ni ko def ko ci sama kër, ubbi magasin yëpp, bunt yëpp jox ma ko. Ma def ci 150 tonnes. Saa bu ñu xëyee di ko séddale nit ñi ba mu jeex. Kon social bi du jëkkul tey, lu yàgg la. Sama classe gi bu ñu tabaxoon lu toll nii tey, am na leneen luñ ci xemee. Kon soo defee lii, sëñ Mara, dañuy gëm ni rek la newoon ci sëñ Cheikh Mbacke moom yaa ngi ci. Yal na yàgg te sax ñu ngi lay ñaanal. Waaye dañuy ñaanal waa koñ bi ak waa Poulaye gépp. Man chef de village maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm.
Loolu doon kàddu yi yëkkati nañu ko kon ci fin d'année bu école borom baax doon nañu ko amal ci wàllu njàng ak njàngale. Di fàtte tey ji kon mooy ñaareelu fanu ko baccalauréat bi nga xam ne kon mooy bac général bi ñu door ko niki démb. Jot ngeen a teewlu sax lenn rek ci wàllu examen beeg ndoorte yi ak organisation bu jot nañu ko ca amal. Incha Allah rabbi ñu fas yéene ko toppal lépp lu ci ruuse, ñu fas yéene ci ànd ak yéen. Ni nu ko baaxoo mbokk yi ci àllarba bu jot ko docteur Guèye, docteur Serigne Mor Guèye bu clinique Magi Mag ca Ndiobène ca Mbàkke, tey ci clinique privée yi lay waxtaan ak ñun. Docteur Guèye, ñu ànd ci ak moom.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Amaan mbégte ak kontaan di ñëw seen rajo UCAB FM. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy secteur privé, ndax boo xoolee lu si bari si suñuy waxtaan, Dans le cadre général lañ koy wax wala ñu koy wax public bi, mais privé bi aussi dafa am, war nañ see mën a wax. Ndax boo xoolee tey jii, nit ki dafay nekk ci benn hôpital am privé, askan bi ne nit kii kat lim def du yoon parce que dafa am privé ba pare nekk ci hôpital bi. Ñu bëgg a leeral foofu ñaari pàcc yoo xam ne possible na ak privé bi tamit kan moo ko war a am. Li ci jiitu mooy privé, secteur privé, maanaam clinique wala cabinet wala ak loo mën a am. Mën nga koo am nekk ci hôpital, dinaa ko expliquer, waaye wa am mën nga koo am ba pare te doo nekk ci hôpital. Ça veut dire que du yoon nga nekk ci hôpital am ko, waaye des fois tamit yoon la nga nekk ci hôpital am ko. Bi ñuy njëkk ki muy bi gën a simple, muy bi nga xam ne nit ki dañ koy gis mu nekk ci secteur privé ba pare moom privé bi mu nekk ci turam ba pare dem ci hôpital. Des fois hôpital yi dafa am ay contrat yoo xam ne du contrat sax, mais sous forme de prestation lay nekk. Maanaam nit ki dañuy waxtaan ak moom ne ko jour sangam del ñëw di ma defal ay prestation, jour sangam del ñëw di ma consulter samay malade, jour sangam del ñëw di ma defal rajo sangam, échographie wala fibroscopie wala. Bu boobaa kooku am na sañ-sañu am privé boo xam ne moom moo koy moom ci turam. Waaye des fois tamit li nga xam ne moo dul yoon mooy nit ki amul droit, ndax boo xoolee bu njëkk ministère de la santé daf la wax fonctionnaire d'état rek, maam képp koo xam ne da nga nekk fonctionnaire d'état, maam état bi di jël xaalisam di la fay, bu boobaa amoo sañ-sañu am privé, amoo sañ-sañu am privé, maam amoo am sañ-sañu nekk ci privé boo xam ne sa tur la nekk. Waaye am nga sañ-sañu boo wàccee nga dem ci privé liggéey fa ñu lay fay comme ni nga ko doon defee ci hôpital yi. Waaye amoo sañ-sañu hôpital di la fay ci xaalisam tamit, ñu ne hôpital bi moo lay fay wala centre de santé bi lay fay wala structure bi moo lay fay, ba pare nga dem di nekkaat ci privé ngoon gi, wala nga am privé boo xam ne ci sa tur lay nekk. Kon dafa xaw a fulu tuuti, ndax nit ki mën na nekk hôpital, hôpital di ko fay, mu am benn privé boo xam ne dafay dem di fa def ay prestation comme ni mu amee si hôpital bi nga nekk si privé ba pare dem si benn public mu lay defal ay prestation. Waaye amoo sañ-sañu hôpital bi di la fay xaalisam nga dem ubbi si ginnaaw benn clinique boo xam ne si sa tur la nekk. Soit nag mën nga wax sa benn xarit mu ubbi la clinique nga moom mu koy fay, ainsi de suite. Beneen bi mooy, te loolu dañ koo gën a commencé gis lu bari muy am, nga xam ne nit ki day nekk hôpital am privé boo xam ne si turam lay nekk, te loolu du yoon. Képp ku koy def war nga def choix, soit nga démissionné hôpital ñëw si sa privé, soit nga tëj sa privé dem si hôpital, dem ba retraité ñëw ubbi sa clinique wala sa privé. Beneen bi mooy ñi nga xam ne aussi ay infirmier lañ wala ay médecin lañ am privé. Kenn du ne infirmier wala sage-femme amul droit am privé, waaye dafa am ay catégorie de privé. Boobu xam naa incha allah si suñ beneen waxtaan moom la ñuy waxtaanee, wax leen ku nekk ban catégorie clinique la war a ibbi par rapport ak statut. Kon di leen joxaan dégg ndaje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Docteur Gaye ñu koy jaajëfal di ko joxaat daje incha allahu rabbi beneen àllarba ci beneen ponk. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg yi. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fees.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca santaane gu bawoo ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, doon ndigal lu jëm na ci zikrullah bu ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene amal. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañu ko sant, mu doon 12 waxtu yoo xam ne kon dañu ko bëgg si kàrt duñu selaw. Loole nag tax ñu cay soññe. Jot ngeen teewlu kàddu yu bawoo ci xalifa général des Baye Fall Serigne Dame Soda Fall doon ko jottali ci biir jotaay ak xibaar yi. Wàllum politique, waa Pastef bu Touba démb doon amaloon ndaje mu yaatu mu doon assemblée générale bu wax nañ ci tolluwaay réew mi, rawatina Lii di dogal bu njiitu réew mi jël na ko ci ne du bokk ci jongante yi nga xam ñu ngi koy waajal. Mbirum Ousmane Sonko ak yeneen yi ci aju, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, jot ngeen a teewlu kàddu yi jot na ko caa leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu ci fin d'année bu école borom baax Serigne Mbacké Mara taxawal ko foofee ca Poulaye ca jàkk Serigne Mbaye Ndiaye, doon nañu amal tëj ga niki démb. Jot ngeen teew la nga xam ne kon jot nañ ko caataatal. Kër docteur Gaye la ñu jeexale léegi, mu doon waxtaan ñu ci clinique privée yi, doon ponk bi këmmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye nekkoon ci àddukaay geeg ci wàllu machine bi ka fa féete woon doon Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi, yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn dalug jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokki, sunu ay programme day wéy ci rajo bi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye, yeneen ci ay programme ci télé bi. Jërë ngeen jëfati.